Appel bu may lancé di wax ni réew mi dafa am ci ay guddi yu mu jëm. Guddi yooyu mu jëm nag, daara ji daf cee war a am taxawaay, parce que li taarix wane mooy réew mi heure bu musaana ne ci jafe-jafe, daara ji bokk na ci ñi ko ciy génne, parce que ñi fi def révolution yi nga xam ni ay révolution yu mag la, tàmbalee ko ca Thierno Souleymane Baal ba ca Almaami Abdou Khadir Kane ba ca Cheikh Omar Foutiyou, Maba Diakhou Ba, ku mel ni Cheikh Seydi Hadji Malick, ponkal yooyu, Cheikh Ibrahima Niass, ñooñu ñëpp ay produit daara lañ. Kon ñoom dañoo mus a taxaw ci réew mi di ko jàppale. Ñun nag xam guñ xam loolu moo taxoon ñu jaayanteeg Ousmane Sonko ci politique, te la taxoon ñu ànd ak moom rëccuwuñ ci dara, ndax bis bu set mu def lu gën a kawe sunu njort. Cheikh Niang mi toogoon fii wax na ko, direction bii mu teg, ñun dañu gëm ni diine ji la ko tegal, umma bi la ko tegal, waaye daara ji la ko tegal, modab la ko tegal. Waaw, ñu ngi félicité bu baax sunu frère Djim Dramé, di ko wax, di ko tàllal loxo te fas yéene ko jàppale, parce que ñun dañoo gëm ni sunu alal la yor, li mu yor ñun modab ñoo ko moom. Moo tax ñu fas yéene ànd ak moom, dinañ ko jàppale ci zaahir ak ci baatin, parce que jàppale ko mooy jàppale président Ousmane Sonko, mooy jàppale président Diomaye. Léegi nag élection yi, ku ne xam na ni tey ci laa bëgg a wax, dafa am rendez-vous boo xam ne daara ji mosu ko rate, rawatina élection yi ñu jëm, parce que wolof dafa am lu mu wax: ku ndóbin rey sa maam, boo gisee lu ñuul daw. Te ndab moom boo ci fotee waratoo cee fotaat. Te li ñu for, comme ni ko wolof di waxee, mooy ci wewu bëy. Dañoo fas yéene dem ci élection yi pour xam ni réew mi ñoo def seen choix ci président Ousmane Sonko, réew mi ñoo def seen choix ci président de la République, son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Rendez-vous boobu nag daara ji waru koo tardé. Moo tax je lance un appel solennel: fu ab sëriñ daara nekk ci réew mi, wala nga nekk sax bitim réew te am njaboot ci réew mi, nga gën a taxaw, ñu def benn bloc jàppale président de la République ba mu am majorité écrasante. Parce que bu ñu amul majorité, li ñu leen digoon néewuñu duñ ko def, mais am na ci loo xam duñ ko man. Te réew mi ku fi yori nopp fi mu ne, yori bët, xam nga ni jub, jubal, jubbanti gi ñu doon jaay réew mi, bu dee doxaluñ 100% it, 80% yi moom àgg nañ ci. Te man yàgg naa di wax ni dóore moom yàkkamtee xeex la, parce que réew mi am na ñoo xam ni mënuñoo fexe ba duñ goqi li ñu gox, liñ jëloon, liñ góox. Waaw, boo gisee coow li ngay dégg yépp mooy am na ci ñoo xam ne xam nañ ni mënuñoo bañ a dem Rëbës, te ñi ci bari nag ay tàppete ci ëpp, parce que koo dégg muy yuuxu tàppet la, parce que Ousmane am na lu mu jàngale Sonko mus. Moo tax témoignage bi Serigne Bass Abdou Khadre def, il faut doomu daara yi jàngat ko, parce que daf ko ni yow Ousmane Sonko mosoo politique diine ci, waaye yow mosoo yuuxu, mosoo saalit. Gars yi fi ne boo déggee coow li yëpp ñu bëgg a dajaloo, dañu ne nañ dajaloo balaa ñoo waajee rendi. Waaye ku ci jëlul alalu réew mi mën ngaa tëdd nga nelaw, waaye ku ko ci jël nag xoola ak foo mën a làqatu di nga ko génn, parce que réew mi nag alal ji Sonko moomu ko, réew mee ko moom, te dañ ko ko war a delloo. Il faut ñu jàppale président de la République, parce que le président de la République chance la pour le Sénégal. Duo Ousmane Sonko ak Diomaye chance la pour le Sénégal. Dinañ dem ci élection yi, dinañ taxaw ci kanamu Ousmane Sonko comme nañ ca taxawee woon, dinañ taxaw ci ginnaawam, dinañ taxaw ci ndeyjooram, dinañ taxaw ci càmmiñam. Li gars yi naan ku ragal na nga daw, Sonko ngi ñëw dal seen kaw. Waaye ku ragal na nga daw, daara ji ñu ngi ñëw dal seen kaw, parce que réew mi daara ji mënatu koo bàyyee kenn. Li taarix wane it Musu koo bàyyee kenn. Boo toogee ak say kilifa nag, say wax mënta bari, parce que jotaay bi ñi fi nekk ñëpp suñuy kilifa lañ. Sëti Serigne Touba yaa ngi nii suñ ginnaaw, jóge ba Touba ñëw. Ma dalal seen xel. Ñun ku gëmul Serigne Touba wala nga koy contre, la ngay wax yow la engagé. Lii may wax nag, man Imam Dramé maa ko wax, parce que ñun ay produit Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul lañ. Na leer. Kon ñiy diaboliser nañ ñu génne ci débat boobu. Ñun kenn duñu jàngal Serigne Touba, te xam nañ lim ñu defal lu jiitu ñuy engagé wu ci politique, te duñ ko jaawaleeg dara. Am na nag ñu takki rajo di ay tàppet yu mag, amuñu fitu politique, ñu bëgg a làqatu ci Sëñ Touba di politique. Ñun ñoo leen gën a xam Sëñ Touba, ñoo leen ko gën a gëm. Man mii di wax, taaliba Cheikh Ahmed Tidiane la, mais nanguma ku ma gën a bëgg Serigne Touba man, parce que xam naa lan moo doon mission. Kon buñ jaawalee Touba, dalal leen seen xel. Réew mii li ko soppi, Bawal da cee bokk, fàtte xaju fi. Ngont la Ousmane Sonko ngontoon Mbàkke, Mbàkke kenn fàttewu ko fi. Ñoo déclenché waat xeex bi. Bi Macky Sall neutraliser réew mi, bëgg a def nit ñi ay gor, bëgg a jàpp nit ñi ay jaam, Bawol ñoo jóg ni ko lànk nañu. Bawol googu mooy Bawalu Serigne Touba. Kon buñ jaawale combat bi, ñun duñ contre benn mag. Même ñiñ bokkalul diine ñu nekk ci réew mi, dañ leen a jox cër. Kon débat boobu nañ ko évacuer, te bis ni ki tey Modap évacuer na ko. Du débat fii. Njabootu Serigne Touba ñoo fi nekk, njabootu Cheikh Seydi Hadji Malick ñoo fi ne, njabootu Cheikh Ibrahima Niass ñoo fi nekk, parce que ñun duñ jaawale. Kum neex nag, yaa moom sa bopp, lépp loo wax yow la engagé, mais engagé wul président de la République, engagé wul premier ministre am, engagé wul doomu daara yi, parce que doomu daara yi ñoom duñ jaawale Sëñ Touba ak dara. Yéen xaar leen ñu Touba de, Touba dañ ko war a gagné comme niñ raafale woon bureau de vote yi ci première bële ñu doon xaar deuxième tour. Bandi bu mel ni Bougane, ngeen xam ni wuyu bu mag la. Xam nga foofu il faut ma taxaw fa, parce que moom bëggul réew mi. Lii may wax nag engagé wul kenn, man la engagé, parce que yow réew mi mënta ne ci xat-xat, ñuy rey gor ñi, yaa ngi dégg, di leen xoqatal, nga ni da ngay xaar deuxième tour. Te réew mi buñ naxante, ñu ngi ñaanal soxnaam soosu, Yàlla na ko Yàlla yërëm, mais réew mi ab célibataire duñ ko ko dénk. Bougane, da ngay dem nga takki jabar boo bëggee jiite. Ki ñun ay kilifay diine lañ. Ku ñu bëgg a jiite, bàyyi leen li may wax ni man la engagé. May ma tuuti rek, lii may wax dafa am solo. Ñun dañuy politique. Ku ñu bëgg a jiite, ñun kilifa diine, da ngay am soxna, sëñ bi, mais mënoo nekk célibataire ba noppi di xoola ba pare di coow rek. Loolu parenthèse la. Li may dalalee seen xel mooy Ousmane Sonko, lépp lu mu leen waxoon moo leen ci jiitu. Kenn gënu ko bëgg réew mi. Lépp lu ko dal, bëgg réew mi ko teg. Bu mu ñu gën a gore, falal nañu président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Élection yii ñu jëm nag, élection wu Ousmane Sonko la. Yéen réew mi, yéen a war a dajaloo delloo ko njukkal. Liñ koy delloo njukkal mooy jox ko majorité écrasante, te loolu kenn du ci jiitu daara ji. Ngeen baal ma, xeer yi nag dina rëy, waaye politique nag ak xeer yi ñoo ànd. Te dañoo am na ci loo xam ni dañ naan sax léeg-léeg du discours religieux, waaye nag ñun on est en politique, xàmme nañ discours religieux ak discours politique, parce que ki nga xam ne moom wuyu la, bëggul réew mi, da nga koy jaay ji koy wuyu pour mu régler. Man loolu laa gëm, te loolu du ñàkkute nekk diine de. Yonentu saay sallam moo ñu jàngal ni Seydi Hadji Malick moo ñu ko jàngal, foofu laay daaneele. Mu ni wa bi xaylihi wa bi xayrihi jalabal wara. Nee na l'islam bi ñu ngi ko tasaare ci ñaari étape. Ñenn ñi dañ leen a convaincre, mooy gor ñu baax ñi, ñu ànd ak ñun. Ñenn ñi ay wuyu lañ, yonent bi dafa xeex ak ñoom ba ñu réglé. Moo tax réew mi am na bandi yu fi nekk, ku xeexut ak ñoom doo gouverner réew mi. Kon buñ jaawalee li Sonko naan nañ cookee ak ñoom, ñun cooki boobu dinañ cookee ak yéen, te xaalisu réew mi di ngeen ko génne. Waaw, xaalisu réew mi mun leen a fexe ba du ngeen ko génne. Tëj nañ frontières yi, kenn du génn. Lu fi waay yoroon di nga ko génn, te dara du yëngu ci réew mi nag. Réew mi tin moo ko yor, tin. Waaw, kon maa ngi nuyu ñëpp nag, di siyaar ñëpp, ngeen baal ñu àq, di jégalu sëriñ si nag.